Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, kon ñu ñëw ci sunu bindu ñeenteelu bind bi, muy quatrième leçon bi, incha Allah. Mu la ci laaj: ma maana iqaamu salaati? Lan mooy maanaam taxawal julli? Lan moo di maanaam taxawal julli? Waxoon na la ne taxawal julli bokk na ci ponki lislaam yi. Kon lan mooy maanaam taxawal julli? Man maanaa la amee? Aljawaab, loolu la cay sa tontu mooy maanaaha, maanaam taxawal julli mooy adaau salawaatil xams, joxe julli juróom ya, joxe julli juróom ya ala suuratil waaridati fi diinil islaam, ci melo wi nga xam ne moo rot ci diine yi lislaam. Ala suurati, ci melo, al waaridati, waaye ji rot, fi diinil islaam yi, ci diinil islaam yi. Joxe julli juróom ci melo wi mu ñëwee ci diine yi lislaam. Doo ko joxee rek ci sa xalaat yi bopp wala ni nga jàpp ne noonu la, ni nga jàpp ne baax na, déedéet, waaye da nga koy joxe ci melo wi mu ñëwee ci diine yi lislaam. Melo wi mu ñëwee ci diine lislaam nag mooy melo wi ngeen gisee ñu koy def ci jàkka yi te jullit ñi gën a bari dëppoo ci. Bi shurutiha, ànd ak ay chartam, mooy condition yi nga xam ne moom lañ ci gàll yépp nga matal ko. Wa awqaatiha al muayyana, waaye ak ci ay waxtoom yenu ràññetle, mooy waxtu yi nga xam ne dañ ko sàkkal ne tisbaar waxtu sangam la, takkusaan waxtu sangam, timis waxtu sangam, gee waxtu sangam, suba waxtu sangam. Kon loolu mooy maanaa taxawal julli. Maanaa taxawal julli daal mooy ngay joxe julli juróom ya. Li tax mu ne julli juróom ya, julli juróom rek la ci Yàlla farataal, mooy yooyu ma lim léegi. Ya ca des, loolu ñuy tudde ay nawaafil, mooy naafile, mooy di sàkku rek tuyaaba, di dolli saw yiw, lu mu gën a bari gën. Moo tax mu ne joxe julli juróom ya, waaye nga joxe ko ci melo wi mu rote nag ci lislaam, boole ko ak chartam yépp, mooy charte yi nga xam ne moom lañ ci gàll, nga xam ne mooy tax julli mën a baax, mën a mat, waaye itam def ko ci waxtoom yi ñu ko sàkkal.